Ci benn résumé bu ndaw rek, loolu lañ gis fii ci salon bi. Kon nag ñu ngi woo daayira yëpp nag, ñu ngi leen def appel pour ñu ñëw gën a lëkkaloo, ñu daal koy moderniser, parce que foofu la toll. Daayira dootul toog ci.
Taxaw ñoom itamit ñuy tuur seen ñaq. Ñeenteel bi, di ngeen mën a def li ñu tuddee investissement local. Bu ñu demee ci li nga xamante ne mooy beneen tomb bi, mooy daayira bi ci boppam nan lay def ba créer incubateur ci biiram. Bi ci njëkk mooy dañu war a xool ci biir dawaayir yi ñan ñooy porteur de projet yi, ñu identifier leen, ñu recenser leen, xool ñan ñooy les jeunes entrepreneurs, xool ñan ñooy artisans yi, xool ñan ñooy les femmes transformatrices, xool ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci mbay mi, xool ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci càmm gi. Su ko defee dinañu mën a constituer benn base de données boo xamante ne talent yi ci daayira bi yépp am nañu ko ci biir. Ñaareelu étape bi mooy lan? Delluwaat ci formation membre yi, mooy di créer ay outils de formation. Outils de formation yooyu nga xamante ne ñu ngi koy créer ci biir daayira bi, dana dimbali ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi, ñu mën a xam fan la ñuy teg seen tànk. Lu tax tey nit mën na jug dem lebi banque, nga yëkkati xaalis jox ko, bu amul xam-xam ci li mu ne, dana jël xaalis boobu sànk ko, mu jur ñaar: mu jural ko bor muy impayé, waaye mu jural it entreprise, institution financière bi gàllankoor, ndax ay bor yu bëri bu ko dajalee, bu yàggee moom itamit mu daal di tëj. Kon formation yi loolu la leen di dimbalee, waaye ñu dimbali leen it ci ay formation ci gestion d'entreprise, naka la ñuy gérer entreprise. Jàngal leen it comptabilité simplifiée, alal jiy dugg, li dugg nan la. Bu boobaa di nga xàmmee sa poche ak poche entreprise bi, ndax tey am na ñoo xam ne boo leen joxee capital ñu jënd marchandise, bu ñu commencé jaay xaalis bi bëri, xàmmeetuñu seen poche, xàmmeetuñu capital bi, xàmmeetuñu lu ñu moom, xàmmeetuñu lu banque bi moom. Donc il va falloir que ñu defal leen ay formation ci wàllu woowu. Beneen bi ci ëpp solo, jamono day dox, ñu xool nu ñu leen di jàppale ci wàllu digital. Su ko defee ñu mën leen former ci marketing digital, former leen ci commerce électronique, ci marketplace yi nga xamante ne am na, waaye nag defal leen des formations sur la finance islamique, parce que tey la finance islamique, elle est méconnue au Sénégal, xamuñu ko. Il faut que ñu defar leen ay li nga xamante ne mooy ay formation. Boo ñëwee fu mel ni Ar-Rahma, Ar-Rahma dafa nekk finance islamique boo xamante ne dafay dox ci digitalisation. Tey lii nga xam ne moom laa leen limal yépp, ay plateforme la yoo xam ne teew na biir Ar-Rahma. Boo ñëwee ci plateforme formation, am nañu plateforme bu tudd Madrasa. Boo duggee dina la jàngal luy finance islamique, dina la jàngal luy entrepreneuriat, dina la jàngal bopp ba xam li nga moom, xam li nga leb, xam li nga gañe. Ba boo demee ba ci sa biir liggéey, boo demee bay daanu sax, di nga am ay indicateur yu lay wan ne yow kat activité bi nga yor ci suux la jëm. Comme tamit activité bi bu demee bay jub nga soxlawaat, di nga gis indicateur yu lay wan ne yow kat war nga wuti doole, gën a mën a góorgóorlu. Ci biir plateforme yooyu tamit am nañu des plateformes yoo xamante ne plateforme d'appel à projet la, mu tudd Selebe. Tey da ngay am sa projet, dugal ko ci plateforme bi, ñu étudier ko, xool ko, contacter la, nga ñëw, ñu xool nu ñuy liggéeyee. Mais ci biir projet boobu noonu dinañu xool ñan ñooy fournisseurs yi nga xamante ne ñoom projet boobu ñoom la concerné. Masalan tey ki am projet agricole, tout ce qui est fournisseur ci wàllu agriculture dana ko fa fekk. Ki nga xamante ne mu ngi def commerce, ca commerce ba muy yëngu dina fa fekk tamit des fournisseurs yoo xamante ne bu soxlaa ba ñu war ko lebal ba mu jaar ci ñun, ñun fournisseur ba la ñuy fay, fournisseur bi daal di koy livrer. Kon yooyu yëpp dafa nekk yi nga xamante ne mooy tax création d'un incubateur mën a am ci biir daayira bi. Beneen tomb bi mooy lan? Daayira dafa nekk loo xamante ne moom la ñuy defee mobilisation de l'épargne communautaire. Tey daayira bi day dajale li nga xamante ne mooy ay cotisation, dafay dajale ay dons, Am na ñoo xam ne ci daayira bi la ñuy bokk tukki, Yàlla mën na leen gan, ñu jël seen alal def ci biir daayira bi ngir suqali kees gi. Bu boobaa lan lañ ci war a def? Ressources yooyu mën na nekk des fonds communautaires d'investissement. Objectif bi mooy lan? Financer PME locales yi, mooy entreprise yu ndaw ndawaan yi. Objectif bi mooy lan? Soutenir jeunes yi ci li ñuy liggéey. Waaye nag rawatina ñi nga xamante ne ñooy ndaanaan yi, les femmes entrepreneurs, ñu xool nuñ leen di taxawoo. Tey jii boo ñëwee au niveau de Ar-Rahma, Ar-Rahma dafa am benn programme spécifique bu mu dijjee jigéen ñi, tuddee ko Awa. Awa mën nañ la tàmbalee financer 50 000 ba 100 millions. Ça dépend ci ban catégorie nga, ndax da ngay doog a tàmbale, ndax GIE nga, ndax SARL nga, ba sa taille fa mu mënti toll. Donc su ko defee, yéen ñi nga xamante ne ay soxna ngeen, programme Awa boobu yéen seen programme la. Te liñ ci ëppal njëriñ mooy amul sikk sàkkane danañu àgg fu jigéen mën a nekk ci biir Sénégal ngir mu mën a bénéficier woo ci programme boobu. Kon nag na ngeen ko bàyyi xel, xam ne seen programme la. Waaye it bu ñu continuer ci suñu lancé boobu, tey jii ni dawaayir yi war nañu góorgóorlu ba def li nga xamante ne mooy la création coopérative économique. Mooy lan? Fexe ba créer coopérative agricole. Lan mooy coopérative agricole? Bi ci njëkk mooy tey bu ñu defee production, am ñoo xam ne ñu ngi def transformation. Bu ñu defee transformation, mën a def commercialisation. Su ko defee coopérative boobu, kii lii lay def, kii lii lay def, kii lii lay def. Beneen bi, war nañu mën a def coopérative artisanale. Mooy ñan? Ñiy def couture, menuiserie, métallurgie, ñoom ñëpp ñu bokk ci coopérative bi nga xam ne mooy coopérative artisanale. Beneen bi mooy ban? Coopérative de service, nettoyage. Ñaata soxna ngay taseel suba teel ñuy jël oto daw di dem di nettoyer ji ay bureau? Tey ci dawaayir yi, ñi nga xamante ne ay soxna lañu ba ci góor ñi, war nañu mën a def des coopératives de service de nettoyage. Dina leen dimbali ci ñu mën a suqaliku. Def des coopératives de transport ak de restauration. Beneen coopérative bi mooy ban? Coopérative numérique, mooy développement web, infographie ak service informatique. Yii yëpp coopérative bi buñ ko defee ba pare, lan la ñuy jural? Mooy ñu am benn écosystème. Écosystème bi mooy lan? Agriculture, transformation, emballage, distribution, commercialisation. Bu boobaa chaîne lay doon, ñépp ciy gis seen bopp ci biir daayira bi. Loolu nag foofu ñu taxaw, ndax bu boobaa fan la ñuy jëme? Mooy ñu am benn mise en place daayira business club, ndax foofu la jamono toll. Ah Serigne Cheikh, ñu am daayira business club. Bu boobaa lan mooy doon mission bi? Mooy networking, di def recherche de marché. Daayira bi dem bay wut ci marché yi di liggéey, c'est très possible. Ak lan? Partage d'opportunité. Waaye li ci gën a neex mooy mu nekk un investissement collectif. Du dëgg? Bu boobaa lan mooy doon activité yi? Di def ay forum économique. Gis nga ni ñu defee forum bii, forum du livre. Maa ngi ñaan bu déwénee ñu def forum économique. Bu boobaa dinañu mën a natt fi ñu jëm ak yéen, ak diggante daaw ak ren lan moo soppeeku ci yéen, ban apport ñun lañ leen amal. Parce que tey bëri na ñoo xamante ne bu ñu defee des prêts au niveau des institutions financières, liñ ciy njëkk a def mooy fay seen bor. Et c'est ce qui est dangereux. Boo fayee sa bor, def nga li ñu tuddee détournement d'objet, wàcc nga yoon bi nga xam ne moom nga tënku woon. Et boo defee détournement d'objet, lan la lay jural? Desitu xaalis bi nga yor mënatul investir, échéance ba ca banque ba mënatu ko couvrir, nga daal di duggati impayé. Chaque jour sëñ Babacar Dramé yebal njabootam ñu lay fëgg 7 heures du matin. Boo ñëwee daayira ziar général, boo gisee sëñ Babacar da ngay daw.
Alors que moom sëñ Babacar wala Abdoul Aziz bi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñaan nañu Yàlla tey képp kuy opérateur économique, képp kuy entrepreneur, fu ñu taseeg yow yëg ne yokku nga ba yëg ko. Et c'est ça qui doit faire notre force. Bu ñu ci dara nax, il faut qu'on essaye d'être solidaire. Ñun fii la ñu Yàlla séddee au niveau de la finance islamique. Yéen am ngeen seen ay activités, ñun ñoo leen tax a jug, yéen ñu fi bàyyi. Bu boobaa dinañu gën a mën a góorgóorlu ci jàppalante. Waaye nag am na benn pàcc bu ñuy fàtte, mooy l'implication de la diaspora. Ñaata dawaayir ñoo nekk bitim réew? Bi ñuy dem fii la ñu jóge woon, bokkoon ci ay daayira, dem intégrer daayira yi nekk foofu. Il faut que nag ñuy am benn interconnexion boo xam ne ñoom ñi dem ñuy amal aussi njëriñ daayira bi ci suuf. Nan lañ koy amalee? Mooy ñun ñëpp xam nañ ne ñi nekk ci diaspora bi yor nañu ay capitaux, yor nañu ay compétences et il y a des marchés extérieurs. Ñun bu boobaa daayira bi lan la ñu war a mën a créer? Des fonds d'investissement de la diaspora. Xaalis boobu bu ñëwee, luñ koy doyee? Xaalis boobu bu ñëwee, bu ñu ko bëggee organiser, dañu koy indi au niveau des institutions, ubbi des comptes d'investissement, et ces institutions vont se charger de faire les financements. Xaalis bi bu mu ñëw rek ñu jox leen ko. Bu ñu leen ko joxee, ku mu neex fay, ku mu naqari doo fay. Waaye bu ñëwee, nga dem fu mel ni Ar-Rahma wala Taysir Finance, nga ubbi un compte d'investissement, ñu jël xaalis ba daal di teg. Lan lañ ci jublu? Ñu xool ku ñuy financer, entrepreneur yu ndaw yi, jigéen ñi, ñi nga xamante ne amuñu liggéey, musuñoo liggéey, ñëw ne la man lii laa bëgg a def, nga xool lu méngoog taille de départ am, ce qu'on appelle les start-up, nga jox leen, nga suivre leen. Waaye it bu boobaa it ñi nga xamante ne ñu ngi ci transformation agricole, ñu dimbali leen, parce que dañuy jënd ay produits mango wala yeneen xeetu fruits, amuñu doole gu ñu defee transformation bi parce que machines yi njëkk li amuñu ko. Xaalis boobu mën na leen dimbali ñu jënd des machines pour faire des transformations. Waaye nag ku nekk ñaan nga Yàlla am kër Tiwaawan. Bu ñu liggéeyee dëgg, mën nañu dem ba logement sociaux duñ ko yaakaarati ci état. Dañuy ñëw ci àllu Tiwaawan bii, ñu xottil ñu daayira bi, fexe ba ñëpp am kër. Loolu nag faw ñu góorgóorlu ci. Kon nag du ñu téye kàddu gi, dañuy yem foofu rek. Mais en guise de conclusion, nañu xam ne vision wu daayira bi ci njëkk mooy mu nekk un moteur de développement économique et de création d'emploi. Foofu la ñu war a jëm. Beneen bi ci topp, mission bi mooy ñu accompagner membre yépp ci idée ñu am idée wu création d'entreprise. Loolu mooy suñu mission. Ñetteel bi lan la? Bu boobaa résultat yi dinañu am création entreprise locale, chômage bi dina dellu ginnaaw. Wax dëgg neex Yàlla, ñi nga xam ne ñoom laa faral muy jigéen ñi dinañu gën a autonome, gën a am doole. Waaye nag bu mu tax ngeen yaakaar ne yéen a yor baat bi ci kër gi, yor leen, yor autonome leen rek ci wàllu activité. Waaye nag dina tax ménage yi dinañu am li ñu tuddee hausse des revenus, liy duggaat ci kër yi ba ñuy mën a dund, ba góor di mën a joxe dépense, mu leer ko leeru Yàlla ne li mu joxe, wax dëgg neex Yàlla, ci ceeb ak dëwlin la yem. Te bu ñëwee war fi mën a fekk ceeb bu jën, mu leer ko ne jën bi jënd ko. Li koy indi nag mooy hausse des revenus au niveau des ménages. Te lii ñu développé yépp ci loolu la ñu jëmee. Waaye beneen bi ci ëpp solo mooy dinañu dimbaliwaat ñu mën a mobiliser waat beaucoup d'épargne, parce que tey bu ñu lay jàngal wàllu finance, ñenn ñi dañ naan la les dépôts font du crédit, mais banquiers yu mag yi dañ naan la ce sont les crédits qui font des dépôts. Kon loolu nekk na lu ñuy dimbali. Et enfin, fi nga xamante ne moom mooy point bu mujj bi, mooy dinañu def un développement territorial inclusif. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, macha Allah, tabaarakallah. Abdoul Aziz ñëwaat na bu baax a baax a baax nag si.
Taxawaayu institution de microfinance mi nga xam ni tey convention bi ñu bëgg def ak ministère, jàpp naa ni sax convention tripartite lay doon, ndax ministère am na fu muy jàpp, cellule bi am na fu muy jàpp, waaye tamit institution de microfinance am na fu ñuy jàpp. Boo seetee waxtaanam, ñëw na ci rôle institution yi, ñëw na ci produit, wax na murabaha, wax na musharaka, wax na compte d'investissement, wax na fonds de placement. Yooyu yëpp ay xeetu jumtuwaay loo xam ni wax na dëgg daayira yi mën nañ ko utiliser. Kon dafa mel ni li ñuy séentu presque mën nañ wax ni li ñuy soxla lépp am na fi. Am nañ benn tutelle, am nañ benn kuréel bu ñaan cellule bu yitteewoo jàppale daayira yi, waaye tamit am nañ institution de microfinance islamique. Damay préciser ni daayira yi lu waay di woote da koy nuru. Munoo am cislaayu diine ba pare dem di jëfandikoo beneen xeetu financement boo xam ni méngoowul ak diine, te loolu finance islamique da koy régler. Taysiir mi ngi fi, Arrahma mi ngi fi, fa tabarakallah, Abdul Aziz ñëw na si bu baax a baax a baax. Waaye tamit soxna Astou, waa IMCEC ñi ngi fi, waa IMCEC teew nañu, te ñoom am nañu guichet islamique. Yàggul dara am nañ agrément, am nañ agrément bu bees tàkk. Bërki démb rek lañ doon inauguré seen benn siège à Mbour, mu nekk benn bâtiment bu taaru, seen DG inauguré ko, te foofu la ñu ubbi guichet islamique. Moo tax ñu doon sàkku bu nekkee ni Diouf am nga benn kàddu rek booy placé si turu, ndax waxtu bi tënk nañu, si turu IMCEC nga junj rek seen taxawaay si wàllu finance islamique. Waaye tamit démb doon nañu ñaax congaan, nee na moom pare na lépp luñ ko indil si daayira, loolu la wax de, lépp luñ ko indil si ay daayira mu enrôlé leen. Kon mu mel ni moom it samp na ndëndëm, samp na ndëndëm si wetu Abdou Aziz, samp na ndëndëm si wetu Babacar. Donc Diouf, nga sànni si tuuti rek, après boo dekkee ni soxna Oulimata, soxna Umu bu Pamecas am na lu muy wax, ñu tënk nag, booy am na lu ñuy laaj pour mën a xëy na nag joxañ fan la ñuy dem, incha Allah. Serigne Cheikh après ak Serigne Amit tëjal ñu jotaay bi, incha Allah. Bismillah.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi nekk ci teewaay bi yëpp, di ci jiital sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di nuyu sëñ Cheikh Tidiane Male ak sëñ Amit, di nuyu aussi soxna si, di ko sant di ko gërëm, di nuyu aussi sama monsieur Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo ñu accompagner, vraiment moo ñu accompagner. Metti woon na trop nag ba ñu am agrément branche finance islamique. Je pense que sama ñaari intervenants yi wax nañ lépp. Ñun, nous sommes des novices, dañuy soog a ñëw, dañuy jàng ci yéen, dañuy jàng ci yéen, mais xam nañ ci, am nañ ci ay notions yu bari yoo xam ne ni jël naa ko ci yéen, ci vraiment finance islamique ak daayira dafa ànd sax quoi, dañu ànd parce que boo nekkee ci daayira am na yoo xam ne da nga koy jomb. Daayira mooy diine. Am na yoo xam ne nii ni financement classique bi ni ñuy joxee un client individuel mu dem, ngor gi nekk ci daayira am kële amu ko. Ba foog nañ ne finance islamique ak daayira donc dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di wax ne congaan bëggoon na teew fii, mais changement de programme bi ak lim am programme au nord moo tax jotu fee ñëw. Di kontaan nag ci vraiment forum bi. Je pense que bëggoon naa fii fees dell quoi, mais xam nga nit ñi aussi amuñ jot. Xam naa ñu ngi ci préparatif yeeg yooyu, mais bu ñu sañoon prochaine fois dañ ko préparer bi fépp, fii fépp day fees.
Donc nu mu gën a feese moo arrangé nit ñi. Finance islamique nag dafa di finance boo xam ne nii moo ñu arrangé ñun jullit yi, parce que la finance classique là dafa pratiquement dafa échoué. Am na l'aspect économique, mais amul aspect social bi moo des ak aspect solidaire bi. Donc di wax ne nag, donc monsieur Sarr, foog naa monsieur Dramé ou ça, non, Dramé moo fi wax les cinq points que la finance islamique est en train d'éviter. Mais quatrième point bi rek laa xam ne bëgg naa ci am une question avant may dem, mooy le partage des bénéfices, des pertes et profits. Comment ça peut se faire? Est-ce qu'on a le droit de contrôler la comptabilité de l'autre, hein? Est-ce que donc formation bi dina leen permettre ñu am comptabilité boo xam ne nii vraiment le partage des bénéfices sera effectif et réel? Question boobu moom dama leen koy bàyyee comme ça ma toog tuuti déglu leen, fekkee ne am na réponse, parce que man sama question rek mooy loolu. Les autres aspects là, les secteurs prohibés, le muraba ak l'usure ak yooyu yëpp, c'est évitable. Mais xam nga yéen financé wu leen rek les daïra, ñooñu am nañ une éthique, am nañ lu ñu jomb, mais da ngeen di financer des personnes physiques yoo xam ne nii peut-être yor nañ comptabilité boo xam ne bëgguñu ngeen xam ko, yokk seeni charge pour minimiser seeni revenus, pour que partage bi am nu mu demee. Donc di remercier nag ñëpp, vraiment kontaan nañ ni ñu ñëwee nii. Vraiment bëggoon nañ délégation bi ëpp nii, mais on a deux délégations yu dem au nord, ñun ñoo fi ñëw nii. Donc jëmal institution bi. Donc di leen sant, di leen gërëm, di remercier tout le monde. Donc Congaan mi ngi leen di remercier aussi.
Jërëjëf Babacar. Am na benn laaj bu fi jub sur le principe de partage des profits et des pertes. Xam naa après nga leeral ko. Ndeye Oumy, est-ce que le mot du DG de PAMECAS mën nga ko wax pour ñu mën a jublu ci laaj? Bismillah. Moom mooy responsable guichet islamique bu PAMECAS.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi toog, ku nekk turam ak santam, di leen di nuyu ci nuyu l'islam, di leen nuyu ci nuyu ahlul janna bi nga xamante ne alaaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Baad auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Donc dañuy jaajëfal ñuy organiser panel bi, di leen remercier ci taxawaay bi ñu taxawaayee ak invitation bi ñu def, surtout ak institution religieuse yi. Donc damay jàpp ne suñu doyen waa Rahma ak waa Taysir, doyen lañ ci âge, mais mën nañ ne ñu ñooy seen doyen ci taxawaayu finance islamique, parce que bu ñu xoolee ne PAMECAS moo njëkk a nekk institution bi nga xamante ne au sortir de 2010 bi état du Sénégal bëggee expérimenter finance islamique ci zone UEMOA yépp, bi ñu bindee institution yépp, moom rek moo répondre woon ne mën na ko expérimenter. Donc domaine yooyu duñ ci jubluwaat, duñu dellu si également si contrat yi, parce que je pense que wax ngeen ko. Mais pour ñu mën a tënk li ñu fi jëlee wala li ñu fi taataan, dañuy jàpp ne kon mën nañ ne au sortir de ce panel, daayira yi waratuñu nekk rek di wañña seen bopp si ay ak nombre activité religieuse yi nga xamante ne tenir nañ ko si at bi. War nañu mën a dem ci beneen dimension boo xam ne mën nañ challenger seen bopp si nombre de jeunes yi ñu formé, nombre femmes yi ñu autonomisé, wala nombre encadrement yi nga xamante ne def nañ ko ci seen biir. Donc ñu jàpp ne daayira déjà c'est un incubateur naturel, parce que bu ñu xoolee tout ce qui nga xamante ne soxla nañ ko, ñoom am nañ ko. Ils ont le capital humain, mooy nit yi ñoo ngi fi, dajale nañ ay ndaw, dajale ay jigéen. Ils ont une entraide boo xamante ne solidarité, comme suñu borom moo woote taawanu alal birri wa taqwa, ñoom déjà commencé nañ ko seen biir. Ils ont une forte capacité, par exemple buñ ne de mobilisation d'épargne, parce que suñu xoolee daayira boo gis dafay collecter ay contributions wala participation yi seen membres yi di def. Loolu nag ma jàpp ne lu ñu war a mën a valoriser la.
Valoriser que de telle sorte que, comme ni ko mbokk mi junjee sànq, war na constituer un mécanisme d'autofinancement de projet boo xamante ne war na leen mën a nekk, mën na leen jariñ également bés bu ñu demee bay approcher institution financière yi, mu ne constituer ay fonds de garantie. Donc mu bañ a nekk rek ci loo xamante ne bii dañ koy jël di ko séddoo wala di ko dugal ci yeneen kii, mais utiliser ko pour jàppale seen bopp aussi, jàppale xale yi nekk ci biir ak ndaw yi, luy nekk lu am solo la. Donc ñuy jaajëfal ñëpp, duñu guddal wax ji parce que nit ñi jiitu wax nañ lépp. Di leen remercier ci turu Samba Dia, directeur général PAMECAS. Donc di jaajëfal ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna. Daanaka léegi ñu nu prévoir woon yëpp ci prise de parole yi jeex na. Gannaaw ba Serigne Cheikh ubbee, Serigne Hamid dal kilifa gi, ministre bi wax, def na point de presse, Babacar Dramé ñëw na, Abdou Aziz tamit ñëw na, représentant institution yi ñëpp daanaka wax nañ seen préoccupation. Babacar, am na benn laaj bu fi jib, ñu bàyyi loo nga leeral ko. Bu nekkee nag soxna am na ay laaj yu fi nar a jub, parce que amoon na ay laaj yoo xam ni ministère ñoo ko moom, waaye yooyu mën nañ bàyyi comité technique bi régler ko. Yaakaar naa loolu moo fi des. Bu dee jataay bi tamit am na ku am lu muy leerlu, ñu tënk ko rek. Après incha Allah ñu xool naka la ñuy mën a jubloo ci feuille de route bi rapidement.
Waaleykum salaam. Voilà, question bu technique la nag, question boo xam ne dafay susciter beaucoup de curiosité, mais question boo xam ne dafa am lu bëri ñu mu concerné. Sénégal fi ñu toll nii, institution de microfinance yi muraba rek la ñuy gën a def, muraba la ñuy gën a def. Banque bi ñëw nga mu lebal la, yow lijjanti woo fan la xaalis bi jógee. Mais derrière muraba boobu noonu, banque bi peut-être am na dafay koy permettre mu am na xaalis boo xam ne foo la ko jëlee. Léegi à l'état actuel, sunu clients yi, les partenaires daayira ak yooyu, ñoom mën nañ ko xam, mais dafay demander une certaine kii expertise, mais mën nañ ko expliquer c'est lu seet lu yomb. Tey jii institution de microfinance yi dañuy am xaalis boo xam ne dañ koy jëlee. Contrat yi passé ñu ni ñu fi fekk, même les démembrements de l'État ont signé avec les institutions de microfinance des contrats yoo xam ne chariégul. C'est des contrats yoo xam ne qui sont pas du tout alal islamique. Man actuellement am nañ ci ay cas, il y a des contrats yoo xam ne dañ ko signé woon tey si daf ko signé avec des démembrements de l'État, ñu ñëw di demander une restitution des fonds, bind lettre, employé ko ministre de seen ministre de tutelle ak yooyu yëpp, mu ñëw ma ne leen du ma leen fay dara parce que fii ak fii lañ ko teg. Parce que d'abord, pourquoi? Parce que tey jii l'institution de microfinance islamique dafa am benn agrément boo xam ne boo leen wax état moom mooy rôle constitution am. Parce que une institution comme Tayssir dafa ne dafa am agrément pour faire de la finance islamique 100% islamique. Donc tout contrat qui n'obéit pas au principe de la finance islamique, donc particulièrement le partage des pertes et profits, ah yenn yi ak cinq secteurs yooyu yëpp, ñun war nañ ko mën a fay. Parce que la question qu'on s'est posée mooy: est-ce que réellement damay obéir au diktat de celui avec qui j'ai signé un contrat qui n'était pas du alal, wala damay obéir prioritairement à mon agrément? C'est un problème réel qui est là. On l'a posé et je pense que dina permettre à l'avenir duñ def dara. Genre contrat yooyu foofu ngay gisee mu dara ba fonds de développement de la microfinance ak ñoom Cheikh qui sont des experts, ñoom bi ñu ñëwee, ils ont rectifié très rapidement. Parce que tey jii am na benn ligne boo xam ne am nañ ko dans le cadre du loan. Ñun sur cette ligne là, on avait une ligne globale de 900 millions, on avait un premier décaissement de 450 millions qu'on a bouclé buy dem benn bi. Mais boobu contrat Modaraba là, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que aujourd'hui la Banque islamique de développement, par le biais du fonds de développement de la microfinance, parce que en fait les institutions en général état yi li ñuy gën a defal, ils ont mis en place une ligne. Ligne boobu, on a signé un contrat Mudaraba avec FMI.
Boobu loolu Taysiir la ak ki nga xam ne moo koy utal financement bi muy jël pour financer ko les acteurs que sont les daïra. Contrat boobu day wax ne ñoom bu ñu ko joxee day am ñun ñoo koy liggéeyee à notre convenance, c'est-à-dire ça nous servira à régler des contrats, parce que yii yëpp ay mudaraba, yooyu yëpp ay contrat lañ, produit yi leneen la, mais boo déggee mudaraba, musharaka, yooyu yëpp ay type de convention, type de contrat la. Ñoom contrat boobu tey jii nii ñun bu ñu jëlee les 900 millions bu ñu am, 900 millions ñu def si ay financement, ñun fi ñuy gagné bu fekkoon ne muraba la, si marge bi lay doon, li nga xam ne mooy seen marge, fu ñu ci gagné li nga xam ne dooleeku na ci capital bi, ñun dañuy am 70 % si gagné boobu noonu, FDMI am fa 30 %. Notion de partage et des pertes bi fa mu ñëwee, parce que tey ñaanuñ ko Yàlla, bu ñu demoon par exemple mu am défaut de paiement bi nga xam ne jur na ne capital yi, xam nga ba da ngay yow moom ñoom ñun dañuy jël sunu marge, moom ñu jël marge, mais war nañ ko delloo capital. Mais bu fekkee client bi ñuy permettre ñu fay delloo ko capital ba dafa nekk défaut de paiement, benn question la ñuy lijjanti: est-ce que l'institution financière la mu waroon a def jaarale ko ci convention bi respecté na yëpp la mu waroon a def pour mu fay, def na ko? Bu fekkee ne nañ waaw, kii FDMI mooy supporter perte bi. Institution de finance, xam nga lu muy supporter? Parce que prêt bi nekkul tëdd di nelaw rek daf ko. Prêt bi engagé na ses financiers, engagé na son responsable, engagé na matériel. Loolu mu defoon ba pare def ko ci te jërulu ko dara, loolu mooy pertam. Donc en mudaraba dafa am kuy andi xaalisam, andi kuy andi expertise am. Dans le cas précis, xaalis bi FDMI la, l'expertise mooy ñun, notre façon de faire, la façon de mettre en place au bénéfice des tiers. Bu ñu fayee, ñu fay leen seen capital ak li ñu amoon ak li ñu yokkal leen ci sun li nga xam ne moo waroon nekk suñ marge bu nekkoon su xaalisu bopp la, ñu yokkal leen ko ci. Bu fekkee kooku fayul la nga xam ne moom mooy marge bi, marge amul, moom perte na, man perte na, mais capital amul, moom mooy perte, parce que moom vocation am nekkul mu liggéey. Donc noonu ngay comprendre mudaraba. Mudaraba mën na am, mais actuellement yow tey jii ne boo ñëwee nga am benn institution, nga ñëw am dépôt, da ngay utal dépôt d'investissement, nga dama lay andi sa 10 millions. 10 millions yi dama koy déposer d'investissement. Am naa si ñaari cas yu may étudier, parce que dama amagul ko autorisation. Ñu andi la 10 millions, yow nga andi sa kanam, nga ne ut nga tey si 10 millions, nga ne dafa ma ko compte Wadia, mais dama koy def compte d'investissement. Ça veut dire bés boo leen jëlee loo secteur bi nii, man ànd naa ceeg yéen, boo leen di financer secteur bi, boo leen ma sama 10 millions. Par exemple, boo leen di financer tey tax benn daayira fii, boo leen ma ci sama 10 millions. Bu ma fayee financer daayira bi, la ma seqoon ak FDI moom laay fekkoon ak yow si sa cadre 10 millions. Loolu mooy mudaraba. Musharaka, c'est autre chose, c'est beaucoup plus technique. Musharaka, c'est l'idée d'entreprise, parce que dama lay fekk yow yaay am sa association, yow yaay am sa association, am sa entreprise, ne man damay yëngatu tey ci mbay mi wala ci bat dal kii mu am, nga am sa capital, moo ñëw participer sa capital bi. Mais si biir nag foofu noonu day am yow li nga siy gagné, lan laa ci am, parce que actionnaire laa ci. Donc sa gagné dama si am kii boobu, c'est plus technique. Léegi Sénégal dama guñ foofu, mais loolu mooy nga xam ne ni nga ko mën a comprendre. Donc ñun ligne yi actuellement Tayssir Finance, te point boobu laa bëggoon a dem, parce que ñi ko distribué, ñi ko moom individuellement am na ñoom si waxal. Tey li gënoon a li gën a gaaw te man ma gëm ko pour financer les daara de la Hadara, c'est très simple. On a des philanthropes qui sont dans si Hadara bi. Ñii c'est des am nañ seen centaine de millions, am nañ leen. On peut leur proposer, ñoom dañuy war a ñëw dans les sociétés de microfinance, ubbi fa seen compte d'investissement pour nga xam ne dañ koy destiner mooy jàppale seen ñi nekk ci Hadara bi, jàppale tous les entreprises. Donc ñoom ligne ba am nañ ko déjà, ñoom mën nañ ko am ak ñoom dans le cadre des contrats de mudaraba ñu am bu ñu am ak ñun musharaka, ñu financé si ba pare ñoom ñu ci am ci. Te xam nga lu tax muy yomb? Parce que mbokku taalibe bi bu xamee ne par exemple je trouve ko ku siiw fii comme Ngalku wala keneen wala Dame Diop Mansour wala Gora Seck wala leneen, bu leen wóoroon ne tey jii ñoom dans le cadre de la mutualisation mën nañ boole benn daf ko dafa benn compte d'investissement, ne ñoo dañoo bëgg tey daara daayira yi nga xam ne ñoo nekk Tiwaawoon wala taalibe yi nga xam ne dem nañ si incubateur u cellule des agriculteurs, dañu bëgg xaalis bi nii ñu signé seeg yéen investissement nga xam ne ñun dañ koy def dans le cadre de Mudaraba, ngeen financé leen, nga xam ne loolu rek moo ko teg, ñu leen defal ligne di leen rendre compte.
Boobu xam nga lu muy yoon, parce que défaut de paiement mën na fa ñàkk, parce que taalibe bi day wax ne ki nga xam ne dafa nekk si adara bi, day wax ne kii doomu adara bi la, moom moo ñu defal investissement boobu, si lay gën a xalaat pour bañ a am défaut de paiement. Te loolu c'est des financements qui sont très trucs. Et je dis que en fait on est très avancé avec le waa Touba yi, pour ñenn ñi qui sont d'accord pour ça. Am na certains kii yoo xam ne am nañ si ay kii, c'est pas le moment de le dire, mais ils sont très avancés pour ubbi des comptes d'investissement pour le compte des yi nga xam ne ñoo nekk seen adara bi. Kooku dafa nekk, man personnellement, ñoom bu ñu may dégg, am na si ñoo xam ne dem naa ba ci ñoom, wax naa leen ko. C'est-à-dire non seulement c'est de l'investissement qui est rentable, mais c'est doublement rentable parce qu'ils seront en train de créer des opérateurs. Je ne sais pas si j'ai wax naa question bi wax.
C'est bon. Waaw, ñu convention mënul am mukk te lëkkalewuñu ak institution yi, lëkkalewu leen ak cellule bi. Su boobaa, bu dee da ngeen di dugg ci finance islamique te da ngeen ci dugg sax, ndax yéen a ngi ci biir, lépp lu war ci xam instrument yi, xam contrat yi, xam produit yi ak institution yi, incha Allahu rabbi, ministère bi am na benn volet renforcement des capacités. Loolu dañ koy def, te loolu dafa dugg ci responsabilité fonds. Fa tabaarakalla, Babacar leeral na lépp. Partage des profits et des pertes, lu mën nekk la ci finance islamique, ndax l'islam du la pousse yow rek, day ànd ak yow. Boobu principe nag moo topp guichet. Donc incha Allah rabbi, di ngeen am occasion ñëwaat si. Kon mu mel ni daanaka ñëw nañ si càppaandaw waxtaan wi. Ñi ni fi taxoon a daje ñëw nañ fi. Li ëppoon solo tey am nañ ko. Tey mën naa ne objectif bi atteindre nañ ko. Lu tax? Ndax ministre bi su boppam ak ay collaborateurs am ñoo ñëw ba fii jël engagement. Maa ngi koy rappeler collaborateurs yi, te engagement bi biir bureau la ko jëlee, ñëw fii si sunu kanamu kilifa yi, feddali engagement bi. Sëriñ Hamid, am ak engagement mooy lan? Mooy convention bi, ñoom nee nañu dañuy bugg mu gaaw. Loolu la ñuy wax léegi. Kon dafa mel ni, soxna su la balle est dans notre camp. Sëriñ Hamid, xam naa moom bu ñu mënoon am ay instructions allant dans le sens de finaliser benn draft, ñu def ko. Loolu mooy li may tënk. Waaye tamit ay kilifa dañoo toog, ndax dañoo jiite institution de microfinance islamique ba pare engagé wu. Babacar Dramé mi ngi indi, engagé wu na. DG Thiongane engagé wu na. Arrahman, n'en parlons même pas, ndax kii ki fi toogal DG bi engagé wu na, ndax feeñ ci exposé. Te nee na sax Abdou Aziz sax nee na faf moo yore département bi. Kon moom sóobu na. Kon mu mel ni léegi li des mooy, Serigne Cheikh, mooy ñuy wax nag fan la ñuy dem feuille de route bi. Te foofu benn point la: synthétiser forum bi, génne conclusion yi, jébbal ko ñi nga xam ni ñoo jiite cellule bi, ñu valider nécessité am convention draft. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Bu ñu paree, officiellement waa cellule bi transféré ko, proposé ko ministère. Ministère, xam naa si wàllu boppam, il faut mu teg benn comité ad hoc wala ñu am benn comité de pilotage. Ñun tamit, au niveau de la cellule, ngeen désigner à travers la commission entrepreneuriale communautaire les points focaux yi nga xam ni tey ñooy liggéeyal cellule bi ci finaliser convention. Ba ñu paree nag, après seen xamit ñu joxe deadline, ñu ne balaa telle période ñun pare convention pare. Léegi nag ñoom sàkku nañu ne bu loolu paree mu ñu def ko nag benn cérémonie, parce que on les comprend, benn cérémonie d'envergure, loolu la wax, bu am signature. Te su boobaa ku yore ay centaine centaine u daayira, loolu du la të. Loolu daal si tënk. Xam naa nag kàddu ngërëm ak cant.
Kilifa yi dina leen ko def, waaye sur le plan technique ñun am nañ satisfaction bu baax a baax a baax ci contenu yi. Qualité am na fi te am nañ vision bi, xam nañ fan la ñuy dem. Xanaa lu des mooy jël kàddu gi delloo leen ko, ñu gërëm leen, sant leen, ñaane leen seen Cheikh après ñaanal jataay bi, ñu xoolaat après ak soxna Astu incha allah rabbi les prochaines étapes. Li daal laa ne woon nañ ko tënkee nii rek, jël kàddu gi di leen ko delloo, surtout nag di jaajëfal partenaire institution partenaires yi fi ñëw. C'est pas très évident, mais ñoom ñëpp bañ leen wooyee ci temps bu gàtt nangu nañ, ñëw nañ, yebal nañ seen ndaw. Souleymane Kane tamit xam naa soxna Astu amoon na yéene teew, 3FPT amoon na yéene teew, te du ñàkk ci clause convention yi ñu xool yan partenaire lañ war a mën lëkkalool toujours ci wàllu capacitation et formation de ces daayira. Kon sëñ Amit, ñi ngi jël kàddu gi di leen ko dellawaat, ñu xool lu war rek ci wàllu ngërëm, sant ak surtout ñaan pour jataay bi yëkkate ko. Fa tabarakallah, jërë ngeen jëf. Babacar joxal.
Ok, si Cheikh Omar, maa ngi lay sant ci maîtrise de cérémonie ak modération bi, macha allah, ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni dëgmal ngeen ko ci cadre commission entrepreneuriat bi nga xamante ni Soxna Astou moo ko yore, ngeen def ci liggéey bu am solo. Ah, di rafetlu proposition yi fi génne yépp nag, wax dëgg Yàlla, jóge ci suñu bokk yu tedd yi, Cheikh Abdou Aziz Sarr, sëñ Babacar Dramé, ah, wane seen xereñ ak seen professionnalisme ci loo xamante ni buñ ko taxawalee, idée yu bari génn na fi, wax dëgg Yàlla, yoo xamante ni defe naa ni rombul nopp yi. Daañu ko taataan, daañu xoolit naka lañ koy articuler ba mën ko matérialiser, parce que wax nga ko, moo xam ci nekk bitim réew la, comment naka la ñu mën a mobiliser l'épargne communautaire ba mu mën a jur yu bëri. Y a énormément d'idées yoo xamante ni tey mën na yokk capacité financière u daayira yi ak organisation communautaire yi de base. Loolu nag ñu ngi compter ci seen nekk ci suñu wet pour mën ko mottali ba convention bi nga xamante ni aussi ñu ngi ko nar a seq ak le ministère, Yàlla defal ñu nu mën koo jëmmal jëmm joo xamante ni dana jural njariñ communauté bi, dana jural njariñ daayira yi, dana jural njariñ aussi institution yi nga xamante ni mooy institution de microfinance yi. Noo ngi sant ñëpp ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamante ni moom lay jox mu tëj jotaay bi, ñaan di ñaan Yàlla may ñu ñu fekkewaat yeneen jotaay incha allahu, te Yàlla rafetal sunu tarbiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi doon jokkoo sax ak ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu formation professionnelle depuis la Chine, dafa voyagé woon. Il m'avait assuré que ni su ñëwee lundi suba, booba ñi ngi jàppoon ni forum bi day suba, maanaam ci lundi bi la nar a am. Mun ma su ma ñibbisee tey ci dimanche bi, lundi dinaa ñëw Tiwaawoon ñëw fekke ci forum bi. Mais mu ngi wane moom tamit vraiment disponibilité am ngir accompagner Zawiya Tijane ci programme yi nga xamante ne am na ko ak daayira yi ci wàllu formation professionnelle. Loolu laa ci bëggoon a yokk rek, di bàyyi Serigne Cheikh mu jox ñu defal ñu ñaan ñu tëj jotaay bi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Hamid, ñi ngi yëkkati ay kàddu cant ak kàddu ndokkeel ci taxawaay yi ak xam-xam bi fi jib, xam-xam bu am solo, xam-xam bu utile. Ñi Ñi ko doon def di ay spécialiste ci seen ay domaine. Man nag, bu spécialiste yi en finance di wax, man taalibe laa ci, damay noppi di déglu. Kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay boobu, suñu mbokk Babacar Dramé, suñu mbokk Abdou Aziz Sarr ak Cheikh Oumar Ndiaye. Di wax ni ñun mag ñi tracé nañ ñu suñu yoon. Li ci des mooy ñu donte am na ay ñax yu ci ne, ñu xool naka lañ koy élaguer ngir mën a leeral yoon bi. Man ci tëj, li ma mën a wax rek mooy ci principe rek laay wax, mooy ku mel ni Seydi Hadj Malick moom daf ñu jox ay principe de vie. Ñëpp xam nañ ko, mooy triptyque Dia Juba, kooku ñëpp xam nañ ko. Mais li ko wund di d'abord nit ki war a garder dignité am, ñaareel bi di probité morale. Ñaar yooyu moo ëmb philosophie Seydi Hadj Malick ci wàllu économie. Ah, Sëriñ Babacar Sy élargir ñu lii di daayira, mu nekk structure de base di lii nga xamante ne mooy xadara bi. Ñu war a sukkandiku ci daayira yooyu ngir philosophie boobu nga xamante ni Seydi Hadj Malick tàggat na ko, muy liggéey ngir garder suñu dignité, mais nag teg ko ci probité morale boobu. Ñu war a sukkandiku ci daayira yi pour mottali suñu taxawaay ci wàllu diine. May wax ni bu ñu am le tabou de l'argent, foofu laay faral di wax souvent, suñu daayira yi dañuy am tabou jëm ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu xaalis. Buggu ñuy wax waxu xaalis ndax dañ ciy am tuuti kersa. May wax ni dañ ñu nax bëgg def dichotomie entre le sacré et le profane, te ci diine loolu amul. Nit ki taxawaay bi mu war a am ci diineem, valeur yi nga xamante moom la diine bi di incarné, dafa war a feeñ ci bépp jeexital ci taxawaayam ci wàllu àdduna. Te loolu la ñu war a mooy suñu taxawaay tey. Di ci am solo mooy ñu xool naka lañ koy mën a tàggate ci njaboot yi pour que valeur yi nga xamante ne mooy valeur islamique yi, ñu mën ko mu am prolongement ci suñu nekkin ci àdduna, muy kiy liggéey ci société bi, muy kiy liggéey ci état, muy ki nga xamante ni dafa yore atelier am di daan dooleem. Kon loolu mooy tey défi bi. Perspective yi tracé ngeen ko ci wàllu convention bi ngeen bëgg a def, mais li ci am solo mooy aussi au niveau des masses, ñu xool naka la ñuy mën a tàggate loolu ci masses yi ngir ñu mën a am ci jeexital ba li am. Bëgguma sax di jël exemple ci pays yeneen pays yi, ndax ñun turu mboolem kilifa yi dañ fi wuutu tey, di ñaan Yàlla xam-xam bi fi jógee wala ngaan ci réew mi yëpp ba mu nekk ngaan ci réew mi yëpp ba mu nekk njëriñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax joxe ñaan rek, xanaa fatih ak salaatul fatih ñu dugalal ci yéene yëpp, Yàlla mottali yéene yi ci barke guddi gi ñu dëgmal, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw. Waaw. Jërëjëf sëñ Abdul Hamid, dafa ñu ko fàttali ne ñu yéene waale ko suñu mbokk Abdou Salam Fall. Ñëpp xamoon taxawaayam ci wàllu économie solidaire. Mën naa wax ni c'est le père de l'économie solidaire au Sénégal, wala sax en Afrique laay wax. Ah, Yàlla def ñu daan ànd ak moom ci liggéey bi fii, Yàlla def mu jiituñu.
Kon nag yiw bu fi wàcc, Yàlla na ko fekk ci biir bàmmeelam, Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Ñu yéene waale ko it suñu beneen mbokk Abdoul Aziz Mbaye, maam Faama, nga xamante ni lépp lu jëmoon ci wàllu communication bi daf ci daan ànd ak cellule Zawiya Tijaniya di ko doxal ci anam ba mu gën a rafete. Yàlla moom tamit def mu jiituñu, ñu yéene waale ko ci ñaan yi, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe moom tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Ñu def fatih ak salaatul fatih, ayatul kursi, def ñetti ixlaas, tëje ko salaatul fatih. Yàlla yéene waale ko yool bi, yéene waale suñuy way dawlu yëpp yool bi, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def.